Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Assalaamu aleykum jamian. Jaam Yàlla yi, ñu ngi leen di nuyu fi ngeen mën a nekk. Ñu ngi ñëwaat defaat tam ay leeral ci xew-xewu jamono ak fu jamono tollu. Xew-xewu islam daay man rek, loolu ci lañ nekk. Ñu wol ne nag lent lent yi fi nekk ci xeetu woote yi fi nekk, loolu yëpp danañ ko leeral. Bool le ne woote lu jafe la. Kii woote du nekk ko amat ne dafa sangoo ay kiiraay, benn kiiraay du ko topp, ndax kiiraay bu ko toppul moo tax mu mën a woote. Bokk na samay biir wax waxtu bu ne, ma ne leen sëriñ du am sëriñ, taalibe du am taalibe. Waaye loolu ñiy topp ñooy yeewu si loolu, ñiy topp ñooy xool ndax ki ñu topp moom am na keneen kum tànn si dundam, ko xamante ne day dund comme nu muy dundee ci jamonoom, mu dem sukk si kanamam ne yaay sama sëriñ. Kon nag mbooloo mi war nañ yeeweeku, xam ne ki ab taalibe la, te taalibe du am taalibe, sëriñ tam du am sëriñ. Loolu tam maa ngi koy woon ñenn ci ñi topp, ci ki ñu topp nag ñu walbatiku nag di ko di dayante si moom, di dayante seen diggante ne borom maqaama la. Danaa waxtaan lu yàgg nag ci baatu xalifa Yàlla, baatu xutbu zaman. Jaam Yàlla yi, loolu wérul, baat bi moo fi nekk rek waaye wérul. Jamono bu ne daal fu jamono tollu dana am ku fa gën a yeewu ci li ñu lu leen boole. Jaam Yàlla nag lu leen boole nag mooy Yàlla. Moo tax jamono bu ne am na ku gën a yeewu si Yàlla. Yeewu boobu mu gën a yeewu si Yàlla nag ci la woote ngir yee jaam Yàlla yi si tolluwaay jamono boobu. Moo tax ma ne ñu bari danañ suux, ñu bari dañu daanu ndax woote wuñ dara, lañ xamul si woote. Man may xalifa diw, loolu ñàkk xam woote la, toppandoo la tam si ay wax. Wanoon naa leen ne ma ne Adama bi ñu waxal sax am Alxuraan mu ngi ko tuddee xalifa, xilaafa bu jox ko xilaafa ni ki Daawuda. Ma ne Adama sax xamul ne xalifa la woon, musu ko woote, Alxuraan moo ko ko may. Gannaaw bi nag loolu lañ àbb nag du ko may ay jaam. Nga taxaw tey naan diw xalifa Yàlla la woon, jeex na. Xilaafa Yàlla moom diw la woon, fa la yem, jeex na. Boo tey loolu wérul. Loolu njàngale la rek ci comme islam nu mu amee njàngale si wàllu zahir. Tudda na la ajana, bëgg nga xam luy ajana, waaye ni nga ko xaaree du amee noonu. Tudda na la safara ngir nga xam luy safara, waaye ni nga ko xaaree du amee noonu. Tudda na la taxawaay bés penc ngir nga jàng déggal loolu, waaye nag du amee noonu pour nga yow nga xam naka lay amee. Tudda na la siraat, waaye ni nga ko yaakaaree du amee noonu. Tudda na la tam bàmmeel ak la la fay fekk ameewul noonu. Léeg-léeg lu ne rek maanaam moo ñëw ngir firi ko. Jàmm Yàlla yi, yeewu leen te ngeen yeeweeku ci ñi taxaw taxawaayu buur tey. Sama maam, sama maam rek ba kañ? Sama maam, sama set ba kañ? Ñu dem si ay million million, si ay milliards milliards at si kanam, nga bëgg a taxawloo xam-xam ne fii la yem. Jël Yàlla bu ko def askan, jël Yàlla bu ko def sant ba kañ? Jàmm Yàlla yi, moom leen seen bopp, dem leen si kanam. Fexe na nag ñoo xamat ne dañoo taxaw si taxawaayu réer, taxawaayu ndof ba pare wuñ, pare wuñ mukk pour dem si kanam. Jaam Yàlla yi, bu leen kenn moom, na Yàlla doon seen borom. Moo tax waxtu bu ne ma ne alhamdulillahi sidna Muhammad fexe na ba ñu tudde ko jaamu Yàlla, moom mu ne Abdullahi la. Moo tax ma ne ñeenti tur yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turam yi lañ bari bari bari, woon naa leen ñeenti tur rek la am. Mooy tur bu mu tuddee boppam mooy Abdullahi, ak tur boo xamante ne delloo na ko si Yàlla mooy Rasulullahi, ak tur boo xamante ne delloo na ko si waajuram mooy Muhammad, ak tur bi dellu si mboolem ku gëm ak ku weddi mooy Sidina. Jam Yàlla yi, yeewu leen, maa ngi ñëw ak yéen nag. Wallahi danaa leen balalal ay xeetu xam-xam yoo xamante ne musul toq si nopp. Man li may wax si man lay balee, laqatuma si kenn, laqatuma si woyu kenn, la yàqatuma si waxu kenn. Waaye nag taxuma nag taxawaay weddi nag, weddiwuma kenn ku baax jaar fii, weddiwuma ko te du leen dégg mukk ma wax si moom lu ñaaw. Waaye nag na ngeen xam ne kenn du sama kiiraay, kenn baariwuma. Jam Yàlla yi, wallaa ne jamono bii kenn du sama sëriñ, na leer seen kanam. Amul benn mbinaa foon buy dund si kaw suuf tey moo ne nag sama sëriñ. Loolu yomb na, mënul am. Waaye nag woon naa la ne Mawlana Cheikh Ibrahim nag moom laa tànn, mooy sama sëriñ. Waa sëriñ boobu nag sëriñu tur la de, du sëriñu jëmm. Ndax ana fan nga gisee Baay Ñas ba nga taxaw ne mooy sama, mooy moom, damay dem si moom ngu sukk si kanamam? Loolu moom ni ko Baay amee woon ne Cheikh Tidiane mooy sëriñam, waaye mënatul nekk mukk Baay dem si kenn sukk si kanamam ne mooy sëriñam. Loolu day firi ne jamono mu ngi fi ne kon kii wootewul. Mën na képp ku koy def, jamono leeral na ñuy topp na xam ne kii du ku ñu topp. Kenn tam amul sañ-sañ taxaw ne gaw ma kenn tànn ko xamante ne nekkatu fi nga ne mooy sama sëriñ, te yow taxawoo woo jaam yi ne ñëw leen ma jox leen xam-xam. Ku ko sañ a def rek wooteel ne kaa leen ma jox leen. Kon nag maa ngi ñëw ci xeetu xam-xam yu bare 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 loo xamante ne danaa ko feeñal. Ñun suñu wax ji amul frontière si kenn, kenn du suñu kiiraay. Jam Yàlla yi, moom leen seen bopp ne Yàlla doon suñu borom. Waaye nag neen samp teggin, bu ñu ñaawal jamale si kenn, bu ñu yàq jamale si kenn, bi ñu jikko watam jikko bu ñaaw jamale si kenn. Waaye nag bokkuñ ci ñi ñi yeew buum di leen omat. Loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel. Maa ngi ñëw ci ay xeetu xam-xam yoo xamante ne danaa ko balal ci yoon bi nga xamante ne tudde nañ ko yoonu baatin. Ñu bare nag taxaw nañ taxawaay weddi baatin tey, ndax fi ñu taxaw loolu lañ tudd woon baatin mooy dara amul lu dul Yàlla. Loolu moom fan ngeen si tollu, fan ngeen tollu ci xam-xamu baatin? Ñii wax tam si wàllu sayru, fan ngeen tollu si sayru? Ndax mën nañ daje ñu ñëpp ñu waxtaan si yoonu sayru, xamante yéen takk mbooloo di leen dee dox leen sayru, dox leen sayru. Te yow sayru bi ngay wax ñeme woo ko wax. Sayru bi nga wax xamoo fan la tàmbalee, xamoo fan la yem. Jam Yàlla yi, nattu bu ne bu amee rek taxawaay weddikat bi moo tax nattu ba wàcc. Nattu bi nag tey mooy yaa ngi bëgg a dem te amoo foo jaar ba dem. Yaa ngi wax baat boo xamante ne xamoo fan la baat bi commencé, xamoo fu sayru commencé, xamoo lan mooy tartibu sayru. Xam nga ne boo ne alxuraan moos ki ko jàng moo xam tartib bi, waaye ki ko jàngul moom baat bi rek la dégg, waaye xamul naka la saari tegalante, dara la si xamul. Kon na maa ngi ñëw balaa audio bi gudd. Jam Yàlla yi, kenn du suñu kiiraay, na ngeen xam loolu, noppalu leen ci man. Moo tax lépp dana suux. Waxoon naa si bu yàgg ma ne gaa yi woote wuñ, gaa yi coole ba rek yëpp ay ñu bari ay doorkat marto lañ rek, dañuy campagne rek, dañuy nax nit ñi rek ngir dajale alal, waaye woote wuñ, xamuñ luy woote. Teel naa leen ko wax, ma ne noppalu leen, bu leen xaar ci man ma jële woy Baay Ñas ne naan dana wan ne bàyyi man la doon wax fii. Bu leen ko xaar mukk si man, loolu bu leen ko xaar, te du leen ko musa gis tam ci man may laqatu ci benn woy. Teel naa leen wax ne bu leen woote mukk may xalifa diw, may xalifa diw, dëgg dëgg jarul woote. May xalifa Yàlla wérul, loolu baat la bi fi nekk rek waaye wérul. Tey daal ku ne sañ na wax na nag tey jamono maa si raw, maa raw si jamono, maa gën a yow si jamono. Ku sañ wax loolu nag gën a li nekk si yow, loolu nekkul lu xaraam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.